Ñun barkeelu ci moom rekk lañuy def, waaye ëpp nañu ba wax ci moom sax du yomb. Xaleel yëfu xale lay wax, mag ñu bàyyi mag ñi ñu wax ci moom. Da ngay bàyyi ku mel ni Sëriñ Babacar Sy, kooku mag la, mën naa wax ci Cheikh Ahmed Tijani boroom fa baxru ishtiyaaqi waaw qad tamawaja qaaruhu ayaa munqidan inni gariqun wa faziu. Waaw, kooku mën na wax ci moom. Am na keneen ku mën a wax ci moom, mooy turandoo boppam. Fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawhar al insaani. Kooku mën naa wax ci moom. Ñun nag xanaa fi tasu rekk. Waaw, leneen amul. Mu mel ni itam Cheikh lu tax ñu gëm ko ba dof ci moom, dëkku fi, ay waajuram dañ leen dégg rekk, waaye yonent bi dëkku fi, ay waajuram dañ koo dégg rekk, waaye mu doy ñu ñu gëm ko moom yonent bi. La ñu gëm ci yonent bi nag moo ñu doy ci Cheikh ba ñu gëm ko. Kooku ku ne sañ na ko. Waaw, léeg-léeg nga gis ku la wax ni la am na tariixa yu bari dëkkuñu fi, kon nag ñun li dëkk ci lañu war a gëm. Bari nag lu fi dëkkul te ku ca jàppul rek yàqu. Waaw, mu mel ni nag Cheikh dafa am ci lu mu bokk, tëbul tëb rek nekk Cheikh Ahmed Tijani comme ça, dafa am fu mu jaar, am lu mu doon, am lu mu donn, am ñu mu ko bokkal, fa ñu jaar ba doon ko fan la. Am na koo xam ni di way sama baay mayu ko la mu doon de. Am na koo xam ni moo jox baayam ndam, waaye baayam joxu ko ndam. Moo tax ku ne yéen dey moom ku yóbbu ku leen gis rek sar xolle, ndax koo xam ni Maodooy sa maam. Ma ne waaw, Maodo kuy maamam? Maodo kenn du tudd maamam, kon la mu am moo ko may boppam. Kon ñu nit bu ñu bëggee fayda, bu ñu toog ñu naan ñu Maodo seen maam, nañu def li Maodo def, jeex na. Maodoy sa maam rek nga sol grand boubou di tërëx tërëx yi, du tax mu sotti. La Maodo daan wax nit ñi mu di leen jariñ, boo ko waxul nit ñi demal nga tëri. Leer ga mu daan tëgg nit ñi ci nasiril xaq bil xaq, boo ko mënul defal nit ñi demal nga tëri. Waaw, xam-xam bu sell ba mu daan yee jaami Yàlla yi ñooy xam fu ñuy teg seen tànk, boo ko mënul wax nit ñi demal nga tëri. Waaw, ndax Maodo kat ñëpp ko bokk. Waaw, faghfir lana wa liman min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini. Yallahu moo tax bu boo ko bokkeek moom ci deret it, keneen bokkeek moom ca diine, jeex na. Maodo ñëpp ko bokk. Waaw, moo tax na kon nag xëy na ñu waxtaan ci seen cadre ñoom, li ñu doon, nan lañ ko doone, ak lan la ci nit ña mën a jariñoo, ak fan lañu cay jaar, ak la ca Yàlla charte. Buñ ko xamee ba noppi nag, la ca des nag ñu jox leen yéen ngeen wayal ko nag nit ñi fetasu. Waaw, parce que inna lillahi rijalan jaalahum nawaat alxaq wa budur annuur yutrixuha fi ardin ma. Moo tax Cheikh Alxaaj Omar al Fouti wax la ni la الزهر ألوان والنخل صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Moo tax وقد خلق الله الخلق بعضهم فوق بعض درجات، فجعل منهم من يحصرون كل نشاطهم في البقعة التي نشأوا فيها، ووهب آخرين موهب العلم والفن والخبرة في النظام والترتيب، ووهب أفرادا قلائل الحكم والنبوة، واصطفى آخرين لحمل رسالته إلى الناس، وأعطى آخرين المنطق والحكمة والموعظة الحسنة، فكانوا هم ورثة الأنبياء وحملة الرسالة ودعاة الحق، ولكل درجات ما عملوا، وما ربك بغافل عما يعملون. Waaye nag ko tëkkanteel te du sa moroom, bis bu lay suul doo ko yëg. Am xasiba alladina ijtaraxu sayiat an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihat, mukk, asawaun maxyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumun. Kon nag yaa man tajallada lizamani amma zamanuka minka ajladu, sallit nuhaaka ala hawaaka wa udda yawmaka laysa min gadi, inna alxayaata mazaariun fazra biha ma chita taxsudi, wannaasu laa yabqa siwa aathaarihim walaynu tafqudi, awa ma samicta biman mada hada yuzammu wa daaka yuxmadu, wannafsu in aslaxtaha tasluxi wa in afsadtaha tafsudi, waldulmu nag min chiyami nnufuusi, wa in tajid daa iffatin faliillatin laa yadlamu. Wa fi hadihi alcibarat alshicariya نماذج منفردة تعطي لك فكرة كافية عما يعينه القرآن الكريم باسم المصطفين الأخيار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. Mooy ñan? الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. Moo tax ñooñu عاش قوم في جنة الأرض لما جاوروا الحق والحقيقة فيها، جهلوا الشك والتردد حتى أدركوا الغيب بالبصائر فيها، قابلوا بالصلاح كل نفوس واجتبوها لحكمة هي فيها. هذه جنة الكرام، وهل من جنة بعدها يقيمون فيها. وصلى الله على النبي الهاشمي القرشي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maana wolof dafa wax ni lu fa jiw wa jógul, lu fa jiw wa jeexul jógu fa. Mu mel ni kon nag ndegam nit mooy soxlawoo jamono bu ne mu denc jiwu dugub ndax njëlu këram, denc jiwu ceeb ndax njëlu këram, denc jiwu mboq ndax njëlu këram. Yàlla itam njëlu këram fokk mu denc njëlu këram ak tedd nga la, Te baax nag ak yiw ak tedd nga duñ ko fekk fépp. Kon nag fokk Yàlla di denc jiwu wa jamono bu waxtoom jotee, xam na suuf sa mu nangu, dana ko fa suul, te loxo yàqkat nag du fa yegg. Sàmm ko ba mu xëy di garabu pénc, ñépp dem ca ker ga féexlu fa. Waaw, Yàlla nee na garab googa nag bëtu lawbe du ca tegu mukk, ndax du ko gor. Waaw, mu mel ni kon nag li ñu xaw jaaxal.